Numéro 2, borom jël yu bëri yi, Seeri Ndeye Gueye. Ma ne ko majji majji numéro 2, borom daanu yu bëri yi. Ku may woo ba du majji majji.
5110659551.
Yow xaral sa job ndey nga naan ma ci koy wunoog sey sey, ubbil sa lëfal ndey. Majji majji numéro 2, majji majji numéro 2, majji majji numéro 2. Ñaata yoon laa la woo? Ñaata yoon laa la woo? Ñaata yoon laa ko woo gars yi? Kat Ndeye Gueye, sa jëkkër jii di majji majji numéro 2, jëm koo bàyyi nga dem sëy keneen. Kii du kilifa, kii du kilifa. Jëkkër joo xam ne saa yu bëggee bës rek yow lay utiliser, dugg ci internet bi di wax naan waaw sama jabar, mais nag ku ne dem ndayam mu jeex. Loolu lépp ay dul la Sénégalais yi. Bës la di wur bës. Man maa bind Papa Boy Djiné, woo ko téléphone. Yaa ngi dégg? Papa Boy Djiné vocal ma ne ma noo man sama problème du yow laa koy wax, du ma dugg ci internet bi nangam. Ma ne ko noonu Ndeye Gueye woo na ma te boo defewul damay live, boo ñëwul ci live bi. Xam nga man boo bëggee coytu nit ba xam li ma bëgg a xam dafa am fu ma koy jaar. Ma ne ko Ndeye Gueye moo ma woo téléphone pour xam ne di la de. Xoolal, Ndeye Gueye woo na ma te bu ma live yow laay toj sa cott ndey. Da ngay leeral wala non? Du ma leeral man, yow awma lu may wax ak yow. Yaa ngi dégg? Sama problème mën naa ko régler sama bopp. Xam nga bàyyi affaire bi mu sedd. Xam nga du majji majji def dem woo Ndeye Gueye, dem ci Ndeye Gueye pour wax ne ñoom ñaar ñoo sëq bés bi rek. De ko ndax yaa jox sama numéro Adama, woo na ma nee na day live. Ndeye Gueye woo ma ci téléphone am de, ne ma Adama yow dama laa woo. Ma ne ko waa démb message nga ma comprendre nga. Papa Boy Djiné nangu téléphone bi. Xam nga yow sa yii nga war a bàyyi. Tane bee nag foofu ma leen di xas nag, ma ne leen day seen yëfu ñàkk fayda yii ngeen war a génnee Sénégalais yi. Su ngeen fayee bëgg ay buzz, da ngeen dem ngeen seeti ko neneen. Yow say jël bëri na. Yow tantôt boo amee buzz loo koy doyee? Majji majji numéro 2, mosoo daan kenn, da ngay daanu rek. Man xaw ma sax ndax Ndeye Gueye di ko katt katt yu baax ndax di nga daanu nit, ndax yaa ngi daanu ci Ndeye Gueye. Yow mënoo daanu ci kaw lal bi, mënoo daanu ci géew bi, mais majji majji kooku lu lay Ndeye Gueye di doyee? Mënoo daanu ci biir data bi, mënoo daanu ci géew bi. Man mënumaa comprendre. Daanu mënoo ko fenn. Doo daanu ci kii, doo daanu ci kii. Ah, nan waxante dëgg gay. C'est le moment nag Ndeye Gueye sensé koy. Ndeye, sama xarit nga, sama waay nga, mais jot na nga sensé koy. Kii da lay utiliser bu bëggee buzz, bu bëggee buzz day dem live ne da ngeen a xulloo yéen ñaar. Tey ma woo leen yéen ñaar ñëpp ngeen nekk appel yéen ñaar ñëpp. Téléphone Ndeye Gueye lan ma woowee, Papa Boy Djiné nangu téléphone bi ñuy waxtaan ñoom ñaar. Kon buzz la di wut, saram ndeyam nekku ci seen diggante. Papa Boy Djiné amul njariñ. Bu Ndeye Gueye demee Paris, moom day indi ay xale di leen kat ci ay appartement. Ndeye Gueye tamit bu demee Paris, moom it day nekk ci li ko saf. Bu ñëwee te Dakar ñu nekkaat, mu demee bës de dañoo xuloo. Léegi nag yéen Sénégalais yu dof yi, yéen laay def ngeen def très attention pour ci Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné mosu ñoo xuloo. Ñoo ma woo tey téléphone ci benn téléphone, ñoom ñaar ñëpp xuloo wut. Xoolal, xuloo wut, jotewut dara. Bës la di wër. Mais man bës bi di wut ak bët bës bi di wut bu du ko amee. Léegi Papa Boy Djiné lu muy dee bës, wax leen ma ko. Eh, dama leen di laaj, Papa Boy Djiné lu muy doyee bës? Papa Boy Djiné lu mu koy doyee bës? Doyee woo ko dara di Papa Boy Djiné looy doyee bës? Yow benn promoteur du la tëggal. Yow dañ lay daan, doo daanu. Mënoo katt Ndeye Gueye katt yu baax. Yow doo daanu ci lëf, doo daanu ci biir géew bi. Yow bës doyee woo ko dara. Promoteur yëpp ñi ma xam ñëpp nee na dootuñu la tëggal ko baax parce que yow doo daanu ci kaw lal bi. Ah, dangay daanu rek. Kaw lal bi doo daanu, biir géew bi doo daan. Ba ne ko kaw lal bi mënoo daanu, biir géew bi dan lay daan. Looy dee bës? Kenn du la tëggalati, ñëpp a génn si yow. Du dëgg? Kon seen bës yeeg yu ñàkk fayda yi ngeen di def, génne leen ci Sénégalais yi, amuñu temps. Am na cas yu gën a divulgué yu ci lu ñuy nekk, ñoom leen gën a tal que seen affaire bës yi.
Génn leen seen yëfu bës, seen yëfu ñàkk fayda yi, génn leen Sénégalais yi. You know, ñun taluñu leen, ñu ngi ci yeneen level. Ba leer na. Waaw kay, Sénégalais yi amuñu temps bu di topp ay Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné ak bës ak fase naa ko, tas naa ko, kat leen seen ndey fële. Malick Naar chéri Amina Poté, ma ne ko Malick Naar chéri Amina Poté, yàlla na jàmmam yàgg. Waaw, Malick dellu na ci Amina Poté, te Amina Poté mi ngi ëmb ba diis di waaj a am doom. Dañ leen ñaanal doom ji bu juddu ak jàmm. Buñ ci nekkee di wax ku nekk di kaa, doom ji du mën a juddu juddu gu baax, te doom ji dafa war a juddu. Waaw, dafa war a juddu, ñu daat koy gétte gétte lu baax, du dëgg? Waaw kay, mais buñ ci toppee di wax ku nekk di ci wax, yaa ngi dégg, doom ji na mu war a juddoo di ko juddoo. Te Amérique ku ne xam na ne danoo fonk doom, war a juddu juddu gu baax, ju teral ko teral ju baax, parce que Malick Naar chéri Amina Poté tamit juboo na ak Amina, mais dafa am lu muy waajal Amina. Amina ak Malick mënuñoo bàyyante, xam nga lu tax? Parce que ñoom ñaar li leen maanaam li leen boole la, li leen boole la dafa rëy. Kon nag chéri Amina Poté, ñu ngi lay ñaanal tamit nga am gudd fan am wér. Amina yàlla na am jàmm, yàlla muccal ko ci jàmm, parce que Amina bëgg nañ mu am doom ci jàmm. Képp kuy jigéen ci yéen di sénégalais, bëgg nga Amina mucc. Ñun ñu gis, man damay neex man ma gis doomu Malick Naar mu génn. Maay seen baay, li ma mën seen baay mënu ko, maay borom Amérique. Waaw, bu ma tooñee dama lay tëb, du ma sa baay. Léegi nag doom jooju leen bëgg nag mu ñëw, to danoo soxla loolu, avenir u Sénégal la. Ngir Yàlla yonent, bàyyi leen Malick Naar ak Amina Poté, doom ji juddu ci jàmm. Amina demoon na bay wasin, doom ja delluwaat, tubaab yi ne ko ñoragul ndax coow lu bëri li, mais génnoon na bu yàgg. Su nga noppi woon instant bi doomu Malick Naar génn na, mais gars yaa fa nekkoon di wax ba doom ji dellu. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Su ñëpp noppi woon ci coowu diggante Amina Poté ak Malick Naar, jamono ji doom ji juddu woon na. Ndax Amina Poté demoon na ba wasin, ban woo ambulance ak yooyu, ba doom ji di waaj a génn, mu delluwaat. Tubaab yi ne kon dafa delluwaat fa mu nekkoon parce que ñoragul. Loolu coow li la, mais heure bi war naa fekk mu génn. Bàyyi leen Amina Poté ak Malick Naar ñu nekk ci jàmm. Bàyyi leen Amina Poté ak Malick Naar ñu dund seen dund. Yàllaa leen boole, coow amoon na, juboo na, jeex na. Léegi luy problème bi? Amina Poté léegi juboo na ak Malick Naar, luy problème bi Sénégal yi? Man da loolu lay laaj. Ñaar ñu xulloo woon juboowaat, danoo war a kontaan, danoo war a bég. Dama ne ATM lii may wax nii dama bëgg nga jëlal ma ko. Dama ne ñaari nit yoo xamante si nii danoo xulloo woon juboowaat, c'est quoi le problème? C'est quoi le problème? Malick nee na ripaas gasi live yi di xas Malick ak di ko saaga amul sens, parce que ripaas amatul. Malick moom ripaasam téye na ko, na ku nekk nekk ci li nga nekk. Juboo nan, dañ leen ñaanal Yàlla ñu am gudd fan ak wér. Man de maa ngi ñaanal Malick Naar mu am jàmm, di ñaanal Amina Poté mu am wér. Bëggante nan ñoom ñaar ba pare, c'est trop tard, kenn mënu ci dara. Te mbëggeel dafa sensible. Malick nee na xolam Amina Poté la ko jox. Amina daal ne coow li na bëri na Sénégal toj, sama xol Malick laa ko jox. Man naar bi laa bëgg. Naar bi ne ko Ami yow laa nopp. Léegi ñun ni suñ yoon buñ ci nekkee di live di saaga Amina Poté wala Malick Naar, ñàkk fayda la. Na leen bàyyi ñu nekk ci jàmm, sëy seen sëy, du dëgg? Ah, Amina Malick la bëgg, Malick bëgg Amina. Ñun de luñ ci wax xanaa ñun duñ génn ci coow li. Bàyyi leen ñu doxal quoi, sëy seen sëy. Mais nii la, Yàlla ñëpp am jàmm. Chéri Amina Poté, Yàlla sa jàmm yàgg, du dëgg? Waaw, Yàlla defal la jàmm, defal la tawféex. Ah,